Yow góor gi, naka ngay nekkee bitim réew, nekk fa 7 ans, 8 ans, 9 ans, bàyyi fi sa jabar?
Waaw, jàmmi jamono ji rek, ndax maanaam sa yoon mi da ngaa yàgg, am nga 5 at àll.
Maa ngi ciy nettali benn anecdote boo xam ne Poroxaan dama fekk jamono yi ma fay jàng, ndeysaan, suñu benn sëñ daara bu baax amoon xarit bu mokkal alquran. Doomam jabar ji loolu da koo daloon, gaa yi coow, doom ji jóge ca tukki ba ñëw. Bi mu jógee tukki ba ñëw, ñu woote. Yàlla def na keroog bokk naa ci noo coog ci jotaay boobu.
Papa. Waaw. Yaa ma wóolu woon.
Waaw, maa la woon, Issa.
Yéen a ngi toog.
Waaw, ñoo ngi toog.
Papa. Man daal xam naa leen ne sama jabar amul nu ma ko namee woon. Te moom laay seeti nii.
Xale yii.
Li ma nekk ci avion bi yëpp, moom rek laa doon xalaat.
Yow yaa yàkkamti rek yow.
Dama ko namm, sama jabar ji.
Waaye waxoon nga ma wax yi dem gi sax, waaye damaa bëgg bala ngaa dem ñu waxtaan. Ndax mbir dafa am sa ginnaaw.
Mbir ba jàmm ak salaam.
Waaw, jàmmi jamono ji rek, ndax maanaam sa yoon mi da ngaa yàgg, am nga 5 at àll.
Dëgg la, papa.
Yàlla dogal nag xew-xew am sa soxna si di Naasira.
Papa, gaawe ba.
Waaw.
Li xew sama ginnaaw, sama jabar ji Naasira.
Waaw, di jàmm rek, ndaxte Yàlla dogal na dafa nekk xale bu baax boo xamante bi ne wax dëgg Yàlla wéttal boo xamante bi dañuy war a sentir ci kër gi, sentir ko ndax moom.
Dafa feebar te yëguma ko wala?
Déedéet, feebarul sax, xanaa Yàlla dafa def dafa ëmb.
Kan ci, papa?
Naasira, toogal, toogal, toogal ma.
Toogal, toogal.
Toogal.
Kan moo ëmb?
Naa dafa nànk rek, toogal ma la.
Naasira sama jabar moo ëmb?
Waaw, waaye nii la demee. Mën a demee.
Non, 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 c'est pas possible, non.
Nii la mën a demee ne kii Issa.
Ah.
Yàlla mu dogal, Yàlla la.
Mais Rama, Rama, foo nekkoon? Maa yow kon suñu kii lu muy jëriñ, suñu xaritoo bi.
Dëgg la, Issa.
Yow loo mës a xam wax ma.
Dëgg la.
Lii tey nga nëbb ma ko ba may ñëw.
Bi ñu wootee nag, diw mu ne day bàyyi jabar ji ndax jabaram da ko war ginnaawam. Ñu waxee ba pare, ñu ne imaam bi waxal, ma ne ah, man kat awma ci kàddu. Sàll waxal, ma ne naa man kat xamaguma lu may wax, ndax xam nga lay benn pàq la, mënaguma wax. Moom ku góor ki wax na, ku jigéen ki wax na, ah, na keneen wax ku jege mbokk gi. Pàppay ku góor ki dafa ni bërit jóg, dugg néegam, indi benn kaamil teg, ne ko diw, mu ne naa, mu yëkkati gën teg ci kaamil bi, ne ko yaa ngeen jàpp? Mu ne ko waaw. Mu ne ko tegal sa loxo fii, nga ne ba ma tukkee ba léegi musuma mooy, soo ko waatee ma bàyyi ko mu dem.
Ma ne damaa bëgg nga déglu ma, sa nii ngay def du ko sottal, ndaxte lu nekk da nga xool sa bopp, ndaxte yaa ngi nii, soo ma mënee waatal ne 5 at yi nga am àll mosoo mooy sa jabar, nga wax ma.
Non, non, papa, sama jam déet, da ngay waat.
Waaye loolu yëpp dëgg la, papa, mais Naasira dafa am fu mu toll ci man.
Waaw.
Ma bëgg ko torop, kon bu ma ñëwee ngeen dikkee ma ni dina ma metti, jaaxal ma.
Non, non, papa, sama jam déet, da ngay waat.
Ndax li ma la wax mën nga ma cee tontu, ah?
Mu ne sëmm taxaw, papaam ne ko boo doon jigéen kenn waxatu ko, jubuloo baaxoo, kii sa doomu bàjjan la, la nga def bitim réew bu fekkoon ña ngi ko fa séqal ëmb nañ, di nga rusa agsi fii.
Ni ma Yàlla.
Benn waay bu doy waar moo fase juróomi jabar. Waa ji dafa tàng xol, tàng xol ba ñaari baat, may naa la baat. Dégguñu ko nag, mu mer di futt. Ndaw si ñëw ubbi, dégguñu, yow da nga doon dégg ndaw nijaay dégg, may naa sa baat.
Waaw.
May naa la baat. Ca biti tapal sàmbara.
Ñaare ba daw ne ko ah nijaay, lii gën a gaaw, mu ne ko ak yow.
Ji wax ak ji bëgg dab sa bànneex lu ci indi fase naa la.
Kon nag da ngaa solidarité.
Ah, lu waay jaay ci Yàlla fekk fa njëgg.
May naa la baat.
Rek du ko yàggal.
Ca biti.
Ndok.
Kay.
Ñaare ba daw ne ko ah nijaay, lii gën a gaaw, mu ne ko ak yow. Ñetteel bi na xaaral man ma noppi man, mu ne ko ak yow. Ñeenteel bi nag lii de kenn xamul fu ñu koy waxee, mu ne ko ak yow. Gis nga jabaru dëkkandoo bi toog ba caage ne ko waaye El Hadj, lii lan la? Mu ne ko fase naa la, bu sa jëkkër nangu nga bokk ci loolu moom.
Ana Mari?
May naa ko baat.
Eh.
Eh yow. Oh.
Ana maam say?
May naa ko baat.
Eh way sa.
Da git say.
Yaa ñàkk fayda.
Yaa ma gën a ñàkk fayda.
Gis naa ci Saalum, gis naa ko ci Bawol.
Tukki nañ jóge ci dëkk bu ñuy wax Kër Paate di jëm ci biir Gàmbi. Ñu ngi romb benn pénc, mais saret bi ñu waroon dañoo ñëw ba ak si ma gis jigéen ñi wàcc. Saret bu ñëw rek wàcc, ma ni waaw, lu xew fii? Maa ngi gis garab bi ñu ngi fa takk ay morso, takk ko ba xob yi dootu ko gis. Ma ni waaw, lii lan la? Ñu ne garabu jaboot la. Benn meer ne ma ku boot doom boo fi jaaree te daggoo sagar takk ci xale bi day dee. Nee na loolu expérience ay at la. Ma ni laa ilaha illallah, lii ndekk am na fii. Ñu ne ma lii nii la amee. Sama mbokku séeréer bi ñu baal, dafa nekk ci jàkka ji, nekk fi imaam di jiite nit ñi. Quran ji neex lool. Léeg-léeg rek mu wax lu yéem nit ñi.
Léegi daal dinaa wax leen. Yàlla mu jiitu ma topp ko.
Jékki ba yàgg gaa yi daje. Waaw, ne ko waa yow xanaa sëriñ nga? Mu ne oh, rom naa foofu bu yàgg.
Xanaa kon yow wàllu yu nga?
Ñu ne ko ah, kon de yow wàllu yu nga? Mu ne oh, wàllu yu lan, rom naa ko.
Xanaa xutbu samaan nga?
Ñu ne ko kon xutbu nga? Mu ne xeeb naa ko. Ñu ne ko xawsu nga? Mu ne rom naa ko. Ñu ne yonent nga? Mu ne rom naa ko.
Xanaa kon malaayika nga?
Waaw, ku romb lii lépp moom foo bëgg a jëm? Te nooy ne ko xanaa Yàlla nga? Mu ne ko ba bërki dem waa jàkka jàkka.
Yaa Yàlla. Ñu ngi koy kiitoo de. Ñu ngi koy ngun mu nee na.
Ma ne ko waa jàkka ji duñ ci juboo. Mu ne ba bërki dem rek waa jàkka jaa ngi xuloo ndax Yàlla laa wala déet. Billahi alladi la ilaha gayru. Mbokk yi, ci minbar laa taxaw di wax. Kilifa bu mag fii ci réew mi, alhamdulillah, sañuma tudd turam, mi ngi may dégg, maa ngi koy dégg. Kilifa googu laaj na ma question, ne ma oustaz, ma ne ko naa, mu ne ma man la diw. Ma ne ko waaw. Mu ne dama bëgg a xàmmali ko ndax li may wax daf ma ñor. Ma ne ko waaw. Mu ne ma dama toog sama xel yedd ma. Ma ne ko ci lan? Mu ne am naa juróom-ñeenti soxna. Wallahi alladi la ilaha gayru, am naa juróom-ñeenti soxna, am naa 29 doom. Nit laa koo xam ni alhamdulillah, waaye sama xel da du dal. Lan moo tax? Mu ne damay toog ba ci yàgg tiit, ndax man xam naa ni ñi ma yor tuddee leen jabar, am na sa ñoo xam ne du jabar. Ma ne ko ah, lu tax nga ne am naa juróom-ñeenti soxna ba ci yàgg nga ne ñi ma yor tuddee leen jabar duñ jabar? Mu ne waaw, ne parce que xam naa ni am na ñu ma yor takk leen te sharia nanguwul ni jabar lañ, kon nekkuñu ay jabar. Ma ne ko alhamdulillah, loolu day dëgg la. Mu ne ma benn jaaxle laa am. Ma ne ko ban jaaxle? Bëgg naa tuub ci sama boroom, nan laa war a def? Ngeen baal ma. Ma ne ko ni nga war a def xam nga ko? Mu ne waaw. Mu ne waaye dafa diis ci man. Ma ne ko lan? Mu ne ma fase juróomi soxna yi te ñu am ay doom te yàgg ak man, loolu problème la ma def. Ma ne ko kon pareegoo ko pour tuub. Bis boo paree pour tuub, ñoom dootoo gis seen màgg-màgg ak seen rëy-rëy, dootoo gis ñi ci biti di xool, dootoo gis ñi ci biir di xool, waaye borom bi ngay xool ba kenn dootul rëy sa kanam, ndax bàkkaar bi rëy na rëy bu tolloog borom bi subhaanahu wa taala mi la tiim du dee te mi ngi lay gis. Ñii fi nekk ku la ci tiim day dee. Mu ne ma ne ko buntu tuub day xam nga ko. Mu ne ma ne ko ah, foofu laa ci yem. Mu ne dann ba ci yàgg naa jaaxle naa de, loo may dénk? Ma ne ko nga ragal Yàlla laa lay dénk, ma ragal Yàlla te ñu dellu ci Yàlla ñun ñépp. Mu ne ma incha allah li nga wax dinaa ko def, dinaa leen bàyyi, waaye su ma ko nar a def dinaa génn Sénégal. Ma ne ko ak noo ko defee baax na, ndax inna ardallahi wasia.
Inna ardallah waasia. Yàlla xam na ko. Nii mu ko waxee, niñ ci waxtaanee, dem nañ ba benn diir mu wooma, mu ne ma wax naa, xaw ma def naa la ma waxoon, waaye metti na nag. Ma ne ko trop.